Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi yeneen ci seen chaîne HD 221 TV. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Xibaar yi ci gàttal, kii di Pape Alé Niang di ab taskatu xibaar, moom kat daanaka rek yëkkati na kàddoom jëmale ko ci ñaari way takkader yooyu nga xamante ni dañoo disparaître rek, kenn gisu leen. Pape Alé Niang nag yëkkati kàddoom rek niki altine ji ñu weesu, di xamle ne rek mu ngi woo képp koo xamante ni sénégalais nga rek ñu daal di dox ca mbir moomu le, waxatuma la ñu def ab manifestation internationale ngir dëgg gi rek daal di mën a feeñ ci réer gi nga xamante ni ñaari soldat yooyu réer nañu ko. Ñu gën leen xam ci Didier Badji ak ki nga xamante ni mooy Fulbert Sambou. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne nag yëkkati na kàddoom daan ne tôt ou tard, muy maanaam yàgg-yàgg dëgg bi dina mos a feeñ. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy dippee Ahmed Suzanne Camara, daanaka rek ba ñu ko ca tuddee, moom nag jot naa rek daal di interpeller ki nga xamante ni mooy procureur ba, ndax nee na daal bëgg na am ab confrontation ak ñi nga xamante ni dañu koy accuser ca mbir ma, ci mbirub réer gi nga xamante ni ñaari soldat yooyu réer nañu ko. Ba fi ñuy wax ak yéen nag, daanaka rek lii di justice Sénégal defagu ca enquête boo xamante ni génn na dara, ba tax na famille ñi nga xamante ni ñooy victime yooyu le, ñoom kat ña nga wax rek ne ba tey rek ñi nga bëgg mbir mi leer bu baax a baax a baax, ña ngay réclamer justice. Mbokk yi, li moo nekkoon li gën a fës, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daja ba beneen incha allah.